Xam nga Sonko 2014 la créé Pastef. Ñun yàgg nañ nag balaa 2014, bu fekkee nañ temps Ablaye Wade yëpp, tuuti si Diouf, fekkee temps Ablaye Wade yëpp, kon ñoo ko gën a ñor ci wàllu politique. Ousmane, dinaa la dénk ñaari baat ba ñett. Ci wu kujjee politique gi amul kenn ku la ci bëgg. Ku kujjee politique gi amul kenn ku la ci bëgg, amul. Ci ñi nga xam ne ñi ngi xëccoo laay wax, waxuma ñi nga xam ne rompe nañ, teg nañ seeni kii, léegi dañuy xool vision ak yooyu, mais ci kujjee politique yi ñuy xëccoo amul kenn ku la ci bëgg, parce que ñoom bu ñu wéetee ñu ne tu es prétentieux, boy bi dina ñëw fii bousculer ñu, mais loolu mbiru Yàlla la, du mbiru nit. Macky Sall 3 at la def nekk président de la République. Macky Sall mii ba mu nekk directeur Petrosen, ku ko waxoon na ko yaay doon président de la République, sëriñ bi ko njëkk a wax dafa tiit ci fauteuil bi mu toog, toog ci suuf, mook jabar ji ñoo àndoon, jabar ji naaw kottu sëriñ bi. Macky Sall na ko eh yow doo bàyyi sëriñ bi ngay kott nii, sëñ bi nga ne lan, ay loolu bu amee dina baax, voilà. Ak tamit sëñ bi ko waxoon juróomi takk di nga am juróomi nomination, voilà, yooyu yëpp am na fi. Yàlla mooy def. Te boobu ñaata at la ko Moustapha Niass wut? Macky moo nekk xale bu ndaw ne coppet affaire bi 2012. Tanor damal toogal ma HCCT, yàlla na ko Yàlla yërëm. Moustapha Niass damal toogal ma Assemblée nationale. Ñoom ñëpp ñuy toojal di sujootal ki nga xam ne moo di Macky Sall. Mbiru Yàlla la, mais nag à sa décharge mérité na 2012 gagné woon président, parce que xeex na ko, wër na Sénégal gi trois fois, wër diaspora bi, ñafe daj ci lu ne, moom ak soxnaam, parce que wax dëgg dafa neex tamit. Moom ak soxnaam, c'était une femme très engagée ba ñuy wut nguur. Voilà. Maintenant nag, quant à la gestion du pouvoir, beneen dimension la, parce que man dëgg moo neex suñu borom, am koy wax te Yàlla tax. Ma continuer ci Ousmane Sonko. Amul kenn laa wax ku nekk di wut ku la bëgg. Ñi ànd ak yow yépp xam nañ ne Yàlla def nga doon un phénomène, un phénomène. Xale yi bëggal leen seen bopp, ñu ne su ma langaamuwul ci Ousmane Sonko duma dem, su ma langaamuwul ci Ousmane Sonko duma dem. Ñu ànd ak yow, nekk ak yow. Loolu dee ko sóor bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, te di nga ko gis léegi ci kanam. Politique laa lay wax, di nga ko gis léegi ci kanam. Loolu sax ci protocole Yewwi la woon, que après local, législative, ku nekk day demal sa bopp, mais di nga ko gis léegi ci kanam. Donc waajalal sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sóoral tamit ne ñi nga jàpp ne ñoom say nit lañ, say xarit lañ ak yooyu, sóoral de, sóoral man lañ la wanteer pour leurs propres intérêts. Ci politique laa la wax, dama lay wax de, dama lay dénkaane, dénkaane yoo xam ne dama ko xam bu wóor. Ñii topp yëpp nangu moment combat bu jotee nga jiitu caxaw ci kanam, ndax sa fit, sa courage, sa détermination, sa engagement, nga taxaw jàkkaarloog Macky Sall. Bu affaire yi seddee, ñoom ci boppam ñooy dem fële taxaw na lu tax xale bi di ñu jiite. War nga cee xam dara. Présidentielle yi passé, am na ñu bari toog nga ak ñoom, ñu yàq Idrissa Seck lu mel ni xeme, wax wax lu ne lu ne yow la ñuy jàppale Idrissa Seck ala nga xëy suba teel gis leen ñu topp ndiiraan Idrissa Seck, nga waaru, doo ko xam homme politique yi nga séq ak leader yii, parce que ñu bari xamoo leen en fait, en réalité ñu bari xamoo leen, ñu bari yow xamoo leen. Man xam naa lu baax lu may wax. Kon waajalal sa bopp, waajal say ambition, waajal sa parti, jëlaat sa parti Pastef, Defaraat ko, defar sa coalition. Bu nekkee da nga jëm présidentielle, parce que fi mu nekk nii après législative yi jeex na, nga xool ñi nga xam ne mën nga ànd ak ñoom ci ngor, ci dignité, ci engagement, ci ay valeur, nga dem. Loola Yàlla may, nga xam ne loola la Yàlla may. Ablaye Wade wut na président, def naa juróomi yoon, ba mu gën a ñàkkee am yaakaar la ko gañe. Yow nga wut benn yoon doon troisième. Ñu bari nag li ñuy wax yëpp ba seen butit di bëgg a génn ba doon nag xale bi, te loolu mbiru Yàlla la, loolu mbiru Yàlla la, kenn xamul noo ko expliquer, personne ne peut l'expliquer, mbiru Yàlla la. Loolu nag danga koy nangul suñu borom, da ngay nangu ne fu mbooloo daje, fu Ousmane taxaw na tel, ñu xam ne Ousmane yegsi na. Bu jëlee kàddu di wax, ñu xam ne Ousmane a ngi wax. Boo dugalee ko ci vidéo nga xool nombre de vues yi, nga xool ñan lañ ci gën a ñan mooy personnalité politique yi gën a intéressant, ñan sax la nguur gi di gën a bàyyi xel. Ndax Ousmane bu waxee lundi, den ko tontu mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, ba nga foog ne moom rek ay wax. Voilà.